Gis naa ci Twitter ku répété benn wax moo di nga wax ko sànq, mu ne moom dafa créé benn compte Twitter uniquement consacré ko ci dossier Epstein. Mu ne plus que may lire, plus que may posé wu question, est-ce que ñun xam nañ ci ban monde lañ nekk nii, maanaam ban niveau sickness bi nga xam ne yi ci lañ nekkoon. Maanaam xam naa ne dossiers yi moom, bu fekkee ne 3 millions dossiers yi ñu wax ne des na ci.
Non, sëñ bi, out of 3 millions de 20 000 la ñu génneegum out of 3 millions. Te xoolal vidéo yi ñu jot a génnee rek ci seen salle de spa yi ak seen salle de massage yi, ak ki nga xamante ne moom moo doon recommandé, mooy ki nga tudd sànq. Xam nga moom moo doon recommandé waa ji naan ko yóbbul ma xale bu jigéen diw pour mu dem jàngi massage ci dem def formation ci hôtel Ritz Carlton xaw ma, pour mu dem def foofu massage professionnel. Mooy tur boobu nga tudd sànq bi nga dugg CBS. Donc maanaam ñi ngi nekk ci àdduna boo xamante ne les élites, li ñu tuddee les élites dirigeantes, ñoom ñooy contrôler àdduna bi, mais ñoom ñëpp ils sont satanistes. Ñoom ñëpp, maanaam tëddee xale ak tëddee am na benn bu ma ci gis, wala iyaazu billahi taala. Maanaam waa ji soxnaam la àndal ak waaye juróom bu jigéen, dem soxnaam si am ñeneen ñu koy tëddee, moom mu nekk ak waaye juróom bu jigéen bi, wala iyaazu billahi taala, subhanallahi allazi la ilaha illa hu. Maanaam tu comprends même pas àdduna bi mbon gi mu nekkee ndege. Te ñuy def lii, ñoom ñoo jiite àdduna bi ci wàllu alal, ñoom ñoo jiite àdduna bi ci wàllu politique, ñoom ñooy jël décision yi. Maanaam tey suñu jëloon décision ne dañuy changer protocole de sécurité yi ci aéroport yi, mu changer. Suñu jëloon décision ne dañuy changer protocole d'utilisation internet, mu changer. Suñu jëloon décision ne dañuy changer réseau social bi ñuy utiliser, maanaam ba ci ñuy utiliser réseaux sociaux yi. Ah, xaw ma ndax gis ngeen capture d'écran bi Pavel Durov génnee moom tamit ci Mark Zuckerberg bi muy wax naan gars yi ñi ngi am, ñi ngi may wóolu ci WhatsApp, foog ne ay messages yu ñu crypté la, ay dof lañu. Yaakaar naa gis nga information bi. Maanaam ba ci ñuy diriger réseaux sociaux yi ñuy utiliser ñun, ñoom ñëpp ils sont corrompus, ñoom ñëpp ils sont satanistes. Et ñoom ñoo ñuy mener en branle fu mu leen neexee. Su leen neexee léegi léegi ñu manipuler des algorithmes de sorte que réseau social bi tudd TikTok ba nit ñi di ko fréquenter, suba suba kenn dootu ko fréquenter wala affluence bi wàññeeku, ñu commencé dem ci beneen réseau. Xam nga defoon nañ ko fi, am na jamono WhatsApp moo xewoon, après Facebook, jamono ñëw Clubhouse, jamono confinement bi, jamono ñëw léegi indil nañ ñu TikTok. Maanaam dañuy kii nit ñi comme bétail, comme gétt bëy ak gétt xar, fu mu leen neex toxal leen. Et ñoom ñooy koy def sciemment parce que ñooy manipuler algorithme yi di may réseau bi doole. Nit ki nag su demee ba xam ne réseau bi mooy ëpp audience, mu nangam ak nangam, foofu lay commencé fréquenter, bàyyi fu mu doon fréquenter. Yéeme na de, wallahi kawteef la.
Soit da ngay nekk joueur bi, soit nga nekk pion bi rek.
Mais Cheikh Baye, affaire bi génn ba ñun suñ Sénégal gii kenn bokku ci rek.
Am na ñu ci tudd nañ fi doomi benn ancien président. Am na itam ay borom alal yu ñuy kii. Mais bon, xam nga ñoom ils sont tellement insignifiants ci proportionnellement ci ne àdduna bi toll ak ñiy jël décision ci àdduna
Ba nekkul ko xonk, doom bu xonk bi rek.
Ah, am na kuñ ci tudd daal.
Bàyyil sama waa ji de, Mohamed Karim Wade moom kenn du ko fi tudd.
Yaay yaay, sëñ bi Jabel, dama lay wàccee de.
Bul tudd tur, moo tax ma naan ba nekkul doom bu xonk moom, Jabel dafa kon quoi.
Jabel de su xëyee naanul café moom day toj kaas yi di dem rek. Jabel, bàyyi noonu, maanaam yow jàppal ne fi mu toll nii.
Mais bu dee kilifa diine moom tudduñu si kenn moom.
Non, alhamdulilah, kilifa diine moo tax kay ma ne ñun nañ sant Yàlla bi ñu Yàlla may ay kilifa diine yu kilifa moom. Sëñ bi, xoolal sëñ bi, gis nga benn jour maa ngi ko doon wax sama yenn gars yi, Cheikh Mahi
Man kay bi nga tuddee mbalaanum kaaba gi nga ne waa ji dañuy jot, man si laa waaroo man daa ne man ñun ñi jiite jullit yi jiite Arabie Saoudite ji jaaxal nañu ko dëkk yee dëkk yooyu.
Sëñ bi, ngeen bal ma, benn jour maa ngi ko doon wax sama benn, gis nga Cheikh Mahi Cissé, wallahi li tax ma doyloo ko, mu mat ma kilifa, mat ma sëriñ, mooy Yàlla daf ma dimbale ma xam ni biteem mel noonu la biiram mel. Ndax dama nekk ak moom foo xam ne sori na soriwaay boo xam ne man ak moom ak Yàlla ak xëy na ñaari nit ñoo fa nekk ñu ko xam Sénégal. Sëñ bi dañ daan nekk ba 3 heures du matin, ñoo bokkoon benn ab kii buñ nekkoon, benn kër buñ nekkoon. Mais da ci ngay xamee le vrai visage de l'homme, dëgg-dëgg nit ki mooy kan.
Wallahi, ba ma fa jugee dama kaa gën a fonk, gën ko jàpp ak sama 100 000 loxo. Mais xam ne kii ndekete lim lay jàngal ci biti noonu lay dund ci biir, te loolu mooy xaqiiqam, mooy njub kese. Te affaire Epstein yi, li mu wane mooy ndekete li ñu sëriñ bi doon jàngal mooy njub. Lu ko nit jëndee jar na ko, ndax bu ci dara nekkuloon lu dul xel mu dal bi mu àndal, jar naa wut ba dee. Ci nga xam ne ndeke njub rek moo am solo. Sëñ bi, ñi nga foogoon ne ñoo gën a jub ci àdduna bi, ndeke ñoo gën a dënk. Imagineel malaanu kaaba gi, sëñ bi, nga jox ko ay nit. Am na benn bu ma gis tey ci suba, sànq bi ma kiyee boobu, bëgguma ko woon a wax, mais dafa am ñoo xamante ne ni malaan bi ndaw si yónnee woon noonu, malaan bi ndaw si yónnee woon, maanaam bi ñuy def seen rite yi ak xale yi jigéen ci lañ tëddoon. Lii bëgguma ko woon wax sànq, wallahi foog moon dinaa ko wax. Malaanu kaaba gi ci lañ tëddee ay xale yu jigéen ci kaw kii bi. Hop hop hop. Sëñ bi, dossier yi de, ku ko gis ba pare toog di xaar dossier yi, ma ne la ku ko gis ba pare toog di xaar benn borom bët buy feeñ naan la moom mooy dajal, wallahi kon xamoo dajal ndeke.
Si li Seydi Cheikh Baye wax ni dëgg la de loolu ak kon loolu jotoo ko woon tudd. Dama xaw a tardé kii bi.
Tardé nga lu bari.
Ñett lañ
Sëñ Cheikh Baye.
Ñett kay, maanaam malaan bi ak boo xam ne da koo defarlu ak matière bi ñuy defarlu, bi ñuy defaree malaan bi yëpp kay.
Déet, kii actrice pornographique boobu tudd Mia Khalifa xaw ma. Sëñ bi, gis ngeen turam fi mu génn ak kilifa yi ñu ko booleel ak affaire yi la ci xew. Jarul ba leen koy kiyal, mais dem leen ngeen xool lañ ko fa tuddal affaire ak lam def ak hop hop hop. Àdduna bi tukki na ba pare. Ñun wallaay mun nañ, ñun nañ am yaakaar, ñun ñëpp aljana lañ jëm. Ñun ñu baax lañ ndeke. Maanaam Mohamed, baal ma tuuti, ndekete ñun jabel, ñun salafis yi ñooy nekk fii di ñu tiital naa ñu ay da ngeen di nuyu jigéen, da ngeen di dégg baatu jigéen, kon safara ngeen jëm. Ñun ndeket ñun dara dalaguñu, ñun suñu xol yaa ngi sell ba léegi, ñun ñëpp aljana lañ jëm. La ilaha illallah. Sëñ bi, imagine nga nit ku jël way juróom bu jigéen, maanaam jox ko góor muy tëdd ak moom, nga di ko filmer. Maanaam lii am na ci dossier yi. Sëñ bi, ñun àjjana lañ
Am na ku ci joxe doomam bu jigéen tamit.
Ka joxe doomam ja, ñi rendi ko, lekk xol bi nag ak awra bi. Sëñ bi, ñun àjjana lañ jëm, billahi, ñun ñu baax lañ.
Moo tax gis nga yaa ngi koy wax sànq, mais salafis yi li mooy dagg ci sa xol, maanaam ñoom ñi ñu war a dem wax ak ñoom, au lieu ñu dem wax ak ñoom, mais ñii nga xam ne mooy ñun ñi nga xam au moins ñi ngi gurgurlu. Yàlla daal mu kii maa ne.
Maanaam Mia Khalifa bi ma doon wax sànq, mooy actrice pornographique boobu. Am na benn ci document yi, waa ji dafa suggéré waa ji ne ko suñ mënee def effort boo xamante ne danañ fexe jour Arafa bu gaa yi demee, comme kaaba gi day wéet, ñu fexe mu ñëw dugg ci kaaba gi foofu, parce que dafa am fantasme bu sekk ak moom ci biir kaaba gi. Astafirullah alazim. Hey!
Confinement bi passé, Cheikh Baye, mooy Covid bi jàll, dafa am lu bëri lu mu changé ci àdduna bi, mais nit ñi duñ ko bàyyi xel, parce que lu taxoon àdduna bi yegg fu mu yeggoon ba ñu xëy reteloo nit ñi ñëpp juma bañ ne.
Barke alxuraan, barke alxuraan, Mohamed, barke alxuraan, ñun ñu ngi baax ba léegi. Ñun safara duñ ko sax jege. Ñun ñëpp aljana lañ jëm. Sëñ bi, mbon gi nekk ci àdduna bi, Yàlla am na assez de matt yu muy dugal safara yu dul ñun. Ku fi ñëwati naan ñu ay bidaa ngeen def, safara ngeen jëm, bu ngeen ko mënee talaata bi talaata leen ko. Sëñ bi, imagine nga bisu Arafa, nit ki di xalaat loolu, maanaam bu comme kaaba gi dafay wéet, gars yi dañuy dem Arafa, xam nga bis dañuy dem Arafa te bis Arafa la ñuy changé yére kaaba gi, ci la ñuy raxas kaaba gi yooyu noonu généralement, ndax dafay wéet. Moom mu ne fantasme mooy mu sekk ak Mia Khalifa ci biir. Nañ ko arrangé loolu ba waa ji ne ko no problem, I will make sure as soon as possible. Ay.
Mbaa wax nga leen ne tamit doon nañ naan deretu règle xale yu jigéen ñi.
Ay, loolu wax nañ ko fi sànq, loolu du dara. Xam nga deretu règle sax, maanaam même njabarkat Sénégal yi dañ koy faral di def. Mbiru làmb yi am na gàllaaj yu ñuy sangoo, deretu règle lay am. Musiciens yeeg yooyu noonu dañuy jëfandikoo ay deretu règle pour seen wàllu bayra yeeg yooyu ak gërësu nit yooyu du dara. Jabel am na yu gën a doy waar yooyu gën rey dagg awra bi lekk ko. Ñay.
Mais Cheikh Baye, comme moo ko wax no problème, kilifa googu nekk biir Màkk la wala?
Du ma tudd tur kay, jëlee leen ko nii rek, déggee ni ngeen ko déggee nii daal, yem nañ ciy bokk yem comme ça rek. Nee na ko daal no problem, I will make sure and I will try as soon as possible. Nii daal jëlee leen ko nii.
Man ba ma Waay, ba ma jàngee affaire yi, man dama jaawale sama chargeur bi laa jël jaawale ko écouteur.
Wallaay.
Man dama tudd ab tur bu fekkee ne benn ancien premier ministre la woon bu yàgg boo xam ne dañoo jàpp ne xëy na sax bu ma waxee loolu danga xam kan lay wax, moo defal formation Epstein, tam nekkoon ko ay 99 2000 yooyu, def naa nekkoon premier ministre. Aussi ak beneen waay bu
Ehud Barak.
Exactement, Barak, waaw. Ak beneen waay bu ñuy wax Alan, certain Alan xaw ma nan, koo xam ne nii tamit moom mooy kii saa yi doon rendre compte pour muy rendre compte. Donc li ñuy
Alan Maxwell.
Non, pas Alan, pas Maxwell, kii Alan nan sax waaye Dershowitz, si sax tur yu mel noonu daal, tur yu bizarre yooyu. Moom moo doon kii, mais moom la ñu wax ne moo doon def yooyu, moo doon rendre, moom la saa yi doon rendre compte pour muy rendre compte pour kii. Mais dañuy wax ne souvent dañ doon préparer ay dossiers yoo xam ne ni nit ñi am ci ñoom ay affaires yu luus lay doon wala yu sale yoo xam ne nii ëllëg ñoom ñooñu la ñuy dimbali pour ñu falu, comme ça bu ñu faloo ñu mën leen a contrôler après.
Moom la def.
Donc kon man.
Mais Irada, gis nga yaayu maire New York bi, Mamdani, gis nga liñ ko ci waxal moom.
Moom démb ci guddi laa fa naa laa gis lu mel noonu sax, soriwuma ci trop sax, mais démb ci guddi rek ma julee timis ba pare noonu rek laa ko seen, laa ko gis.
Maanaam ndeke ci ngay xamee ne ndeke tout a été préparé à l'avance. Ah, lépp lu ñu programme film la bu ñu tegoon, ñun rediffusion bi lañ nekk di seetaan fii. Bu ko defee émotif yi nekk fii di yuuxu, di xaal, di daanu, foog ne seen yaasin yi moo ko fal.
Te li ci gën a doy waar mooy dafa bokk ci seen programme effacer Afrique, maanaam ñun africains yi, man ñun.
Bi sëñ bi, gis nga, soo bëggee dégg dëkk ci gàttal, kilifa réewu jullit yu mag yi daal, je dis bien réewu jullit yu mag yi, wallahi xamane moo ci set ak kilifa Sénégal yi. Khomeini mi nekk Iran, Khamenei. Mais est-ce que gis ngeen sax Epstein da doon jaay Khomeini ay armes ndeke? Mais Khomeini xamul woon fi armes yi jógee jamono guerre Iran Irak bi. Xaw ma ndax gis ngeen loolu. Moo tax après maa ngi gis benn vidéo, ñu ngi laaj Khomeini, pas Khamenei, Khomeini, ñu ngi koy laaj ndax xam nga sa arme yi ngay am fan lay jógee. Mu ne leen ay doon, mu ne leen xaw ma ko. Maanaam dañ doon def ay contrebande, fexe ba Khomeini di jot ay armes te moom xamul fu muy jógee. Ñoom seen commandé yi da daan jaar soit Pakistan, soit ci Syrie wala ci Égypte. Mais ndekk ci réseau Epstein yi la affaire yi doon kii. Beneen bi mooy ci biir dossier yi ñu ngi ciy wax ne, sànq wax naa ko fi, Rothschild yi ñoom ñoo doon financé Hitler. Maanaam li Hitler li ñu koy tuumaal ci àdduna bi yëpp, ndeke Rothschild yi ñoo nekkoon ci ginnaaw en fait. Xam naa ne dossier yi moom bis bu continuer génn ba affaire 11 septembre bi génn.
Ak même maamu Einstein tamit ñoo ko doon financé.
Ci Seydi Sabay léegi ci cas boobu mooy le fait que ñu fexe ba Einstein mu nekk ki nga xam ne mooy fournir Khomeini arme, ne amul ci benn genre pièce pour au cas ëllëg jéem a taqal deram, wane ne voilà, genre kii bi moo koy jaay arme genre.
Non, mais objectif bi moo nekkoon non seulement daaneel république islamique bi, parce que ñoom dëkk bu set lañu bëggul en fait, dëkk bu set lañu bëggul. Sànq am na ko doon laajte lan moo nekkoon objectif bi, mooy infester les âmes, saltel dëkk yépp ba nga xamante ne tout le monde sera corrompu, tout le monde sera infesté du satanisme. Léegi il voulait affaiblir Iran benn en armant Irak et armer Iran pour ñu rayante seen biir. Mais beneen bi tamit mooy comme lu mel ni tey bis bu affaire yi génnee, ñu ne kon Khomeini sax gars yi dañ ko cee boole woon, dañ ko doon financé, parce que gisoo déjà français yi ñu ngi wax loolu naan Khomeini ñun ñoo ko faloon ci Neauphle-le-Château, ñoo ko joxoon asile ak yu mel noonu. Donc lii moo nekkoon seen objectif. Mais quand même fi àdduna bi di téenee moom mooy réewu arab yi, soo gisee lañ fa def. Non, man am na benn ilimaan bu mag a mag ci kilifa yu mag ci àdduna bi tey, sëñ bi, bi ma gisee liñ ko waxal ci dossier bi, man ci laa tëj la ma doon liir démb. Damaa jàkkaarloog penku bi 30 minutes yoo xam ne mënumaa yëngatu, toog sukkutum di jàkkaarloog penku bi, di xool xool, di xalaat ci màggaay Yàlla, naka la mën a seetaanee li ci àdduna bi. Ku kilifa gu mag ci monde musulman bi, ku mag a mag a mag a mag. Sëñ bi, ndekete gars yi ñun la ñuy tiital fii naan ñu da ngeen di nuyu jigéen, jigéen ñi di teg perruque safara lañ jëm. Ndeke ñun ba léegi dara dalaguñu, ñun ñu ngi baax ba léegi, ñun ñëpp ay wàllu Yàlla lañ.
Sëñ bi, gars yi liñ leen di naandal ci sàngara ak ci dorog, ndekete affaire yi comme ñun ni ñuy naanee ndox ni, loolu aadi jiddan. Am na koo xamante ne benn email bu génn, waa ji moom nee na li ko neex mooy sawu xale yi jigéen yi muy naan, maanaam moom ay waay jile. Hee sëñ bi, yow xiyam, yàlla na Yàlla teel a pare ci suñ dossier bi, ñu toog seetaan affaire bi, film bi nu muy demee. Dara dàqul nga teel a pare yow mal xiyam, toog croiser les bras di seetaan film bi. Bu Yàlla di ubbi ñi nekkoon ci dossier Epstein, Yàlla na fekk ne pare na ci suñ bos ba stress bi wàññeeku. Di nga gis lu yéeme. Yow ma tub la saraay, di nga gis lu yéeme yéeme yi.
Non, affaire yi comme genre ko da nga daan maanaam comme genre film, comme cinéma daal en fait. Ay man sa man ndax xam naa ne nag Cheikh Baye, li nga wax dëgg la de, ñun ay nit ñu baax lañ de. Yàlla xam na ne ay nit yu baax lañ parce que.
Yow, ñun ñi ay wàllu Yàlla, ay wàllu yu mag ñu taxaw fi daan ñu ne ñu baax. Ñu koy nañ ñaan Yàlla yow xeeb Yàlla teel a pare suñ bos rek.
Ah Cheikh Baye. Seetaan nga film, am na film bu génnoon 97, ñu koy woowee L'associé du diable.
Waaw, dafa mel ni seetaanoon naa ko de, mais fàtte naa exactement nag, yàgg na trop.
C'est la même chose quoi. Boo xoolee rek da ngay xam ni alerté woon nañ ko fa quoi. Te film bi 97 la génn, looloo ci yéem.
Ban film?
L'associé du diable.
Du diable.
Film bu ma neex nag moo nekk noonu, L'associé du diable.
Mais sëñ bi, àdduna bi nekk ñun ba léegi ñun ñoo nekk fii di lekk ay dibi xar ak ay michu ginaar, mais gars yi ay michu yàpp nit la ñuy lekk ak ay xolu nit ak ay awra nit. Ñoom foofu lañ toll léegi.
Démb rek maa ngi doon tamit dessin animé boobu ñu doon wax Nickelodeon ak Île Einstein bi, même schéma la. Nga xam ne ñoom ñoo créé de chaîne télévisée boobu noonu. Nga xam ne ay xale yu bëri yoo xam ne ay acteurs, actrices leen woon, ils ont très mal fini seen vie. Am na ñoo xam ne ay homeless leen nekk ak mbir yu demee noonu.
Gisoo kiñ ci waxal ci biir dossier ni xaw ma moom fantasme mooy tëdd ak ay néew. Léegi am benn kilifa goo xamante ne bi ñu annoncé ne dee na, mu bindu waa ji di ko laaj dana ko mën a kii, dana mën a gis néew bi balaa ñu koy kii. Maanaam xay sëñ bi, am na yoo xam da nga koy gis, tu perds le mot en fait, doo xam looy wax.
Est-ce que doo yemale foofu mbir? Man nee naa dama lii ba ci kanam, dama jël sama chargeur bi jaawale ko écouteur bi dugal ci noonu.
Te kat Wallahi, te xoolal, 20 000 fichiers moo génn parmi 3 millions, 20 000 parmi 3 millions, dara génnagut. Di génn nii dara génnagul, te ñun fi mu toll nii on commence à perdre nos cordes vocales.
Xam naa nag mas na may gis ci benn genre film la, xëy na am koo xam ne day wax ne wax ma lan mooy sa ay say kii, maanaam am na baat bi Cheikh Baye utilisé léegi ci ñi nga xam dañoo am ay bëgg-bëgg yoo xam ne comme tëdd ko ne wala dara, maanaam ko ñoo xam ne nii seen mbir lépp comme loolu la. Maanaam boo amee genre désir yu mel noonu rek, ñoom dañuy def en sorte que loolu am ci condition que nga mën a génnee yenn xaalis yi. Mais ab ci côté ñii ñoom daa mel ne dañoo gënoon a soxla ay dossiers ci yenn nit ñi pour pousser leen ëllëg. Waaye xam naa ne daal am na nit ñoo xam ne loo fantasme ci ay affaire, ñoom pare nañ pour kii ko bu fekkee ne am nga njëg gi.
Gisoo, xaw ma ndax fekk na la fi raada sànq maa ngi koy wax, maanaam ministre bu jigéen boobu ci dëkk bu ndaw boobu noonu te sonal àdduna bi, ñu doon wax naan lu tax mu mën a am lépp lu mu bëgg ci gouvernement arabe yi mooy seen njiir yi ñoom ñëpp tëdd na ak ñoom, te comme ci tëdd daf laa filmer, te ñoom xam nañ loolu. Moo tax nee na saa buy dem seen dëkk yi, lu mu fa bëgg la fay am, te buy dem tamit dañ koy recevoir comme ni ñuy recevoir président. Mu ngi ci dossier yi.
Lu koy maa ngi woon.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.